Dikkati naa coowal dette cachée bi mi ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi. Tribune yéen kaay naan maan jeexagul de. Ni ki démb maître Pierre Olivier Sur dikkaat na ci seppi loxol Sall nga xam ne e cappoon nañ ko ci soosug dette cachée ba maar di Italie. Maître Olivier seppi ko, mar ko, raxas ko te naan kon Sall defoo. Yéen kaay des média bi naan maan ma nga naan amul dette cachée ci réew mi, waaye ay rapport yu ñu nëbb dëgg-dëgg moo am ci réew mi. Rapport ba nga xam ne Forvi Mazars def na ko, loolu lépp nañu jëmale ko ci dette cachée ba te naan ko woon demal nga saytul nu, lañ bëtal nu, lu xartil nu googule bo moyen. Ana boobu rapport ña ngi cay wax booba ak léegi. Maître ne ma ne ana boobule rapport nëbb boobooy troisième rapport caché boo xam ne ma nga fekk si nag bu rapport bu Cour des comptes ba, fekk si waat rapport bu inspection des finances ba. Yooyu yëpp it maître naan nëbb. Naka la ñu mën a nëbbee ñett ci rapport yoo xam ne dañoo wax ci dette cachée? Waxtu woowu ñuy mbel mbel ci dette cachée, waaye rapport yo bu génnul fees teg suñu loxo ci dette cachée ba. Maître Aïssata Tall Sall ci yéenekaay bi naan boo demee ci couloiru FMI ba, Sénégal la ñuy yàll yàllee ni di njeeru takk, ña ngay waxtaanee sunu réew mi fu ne. Loolee mani la daanaka weesu na métti de, day xëtt xol. Maître naan daanaka daal suñum réew, jàpp leen ni fii la daal di tollu daal ak bitim réew. Laas yéene kaay naan man avocat yu Sall ya ña ngay contre attaqué de, ña ngay wax nag ca dette cachée ba. Maître Olivier Sur naan waay waay bàyyi leen waxu dette cachée. Man ni la rapport yi nga xam ne moo tudd dette cachée ba te ñu nëbb ko, fi mu ne nanu wax ci yooyu le rapport li yey tàng bi. Le Quotidien naan fi mu ne fippu na moom Sall de, yabal ay avocat am ci Ndakaaru nag ngir ñu layal ko. Ay avocat am dal ci régime bi ba maar de Italie. Maître Olivier Sur naan waxtu wi jamono ji rapport yi daal nañ ko teg sunuy loxo, sunub xel dal. Aïssata Tall Sall naan bor boo xam ne dañu koo dippee ab dette cachée, waay waay loo cay fay? Bor la boo xam ne nangu woon yaa ko leb, danga koo leb daal di koy gàlloo ngir sa bopp, faj ci say soxlay bopp. Waa loolu état kay bu ko neexee ne fayul, bu leen fay. Lee fa naan maan ña farak Sall day ña ngay dégge naay dëgg yoo xam ni maar day taali daal bomb la. Sud Quotidien naan maan défense su Macky Sall ba dugg nañ ca njombaxtal ndawuk dossier ba. Les Échos yéene kaay naan maan ay avocat Macky Sall ña nga weddi gouvernement bi fi nekk ba maar day taali. Maître Olivier Sur naan ngir ñu mën a wéyal waxtaan wi e da ngeen di génnee rapport bu IGF, génnee pré rapport bu Cour des comptes ba, teg ci nag rapport bu Mazars ba mu ne fàng ñëpp gis, ñu mën a wéyal débat bi. Aïssata Tall Sall naan amul benn expert bu FMI boo xam ne dëggal nga dëgg-dëgg ne am na bor boo xam ne dañ koo nëbb fii ci réewum Sénégal. L'Observateur naan maître Aïssata Tall Sall ma nga naan dañoo lànk ne duñu communiquer ci rapport bu inspection générale bu finance bi, lànk ne duñu communiquer ci rapport bu Cour des comptes bi, lànk ne duñu communiquer ci rapport bu Mazars bi. Te foofee xam leen ni état bu réewum Sénégal et dafa enfreindre loi ba maar day taali. Tey nag bu nu xëyee di nu wax coowal dette cachée, manees naa taxaw nag naan leen dama ne wax leen nu yéen it fu ngeen teg dette cachée boobee. Le Point naan man en tout cas avocat Macky Sall ya jël nañu kàddu ga diggante maître Pierre Olivier Sur niki noonu maître Aïssata Tall Sall daal dina nuy saraax ci dette cachée ba maar day taali. Vox Populi naan man ay accusation lañ ko jàppee. Maître Olivier Sur naan accusation yi fi mu ne ña ngi ko teg ca rapport caché ya. Ma nga naan tamunu état di ñu leen lenn lu ñaaw, waaye dañu ne rapport ya daal na génn. Maître Juan Branco ci yéene kaay bi, moom avocat Ousmane Sonko, daal di dal ci kaw maître Olivier Sur ba maar day taali. Ma nga naan nag sikundik sikundik ak jinne ju weex moo ñëw ci réewum Sénégal ni day atte si, waaye nag na ko leer ni jëlul benn risque de, xanaa tuutal boppam rek. Su dee moom monsieur Macky Sall bëgg na nag défendre ci tuuma yu mag yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam, waay waay na am courage fëq dàllam sol ñaabar ñaabari kay del si waat ci réewam mii mu jiite di Sénégal. Li yey dëgg Mamadou Lamine Diallo sàkku ci Sall ngaari lam tooro Bourguédé décret 2017 74 bu 12 janvier 2017 nga xam ne dafa laal PDIS. Ma nga naan kon décret boobee dafay tax nag ñu comprendre dëgg-dëgg lien bi am diggante compte yi état bi ak dépôt cap gouvernement gi. Niki noonu PDIS ba bor yi nga xam ne nëbb nañ ko ci Assemblée nationale toll ci lopp junni ci ay milliards. Source a naan maan ay avocat Macky day def nañ show rek niki démb. Aïssata Tall Sall naan ministère des finances dafa violé loi ba te ba nga tàmbalee ci lànk gi mu lànk ne duñu jox benn rapport. Aïssata naan dara dees na dem ba ca combaxtal ndawu mbir ma de e rapport yii dees na ko teg sunuy loxo yër la ca nekk. Maître Pierre Olivier Sur naan bu nu waxee fan lan bind bor bi, wan nu ko ñu gis mu ànd ak cachet yu leer, bu boobaa daal ñu mën a jàkkaarloo ak ñii lay-lay ba. Walf Quotidien naan man bëre bu keeg mbaam moo ci am de. Ñii ña nga naan bor ba, ñee naan leen wan leen nu fu bor ba nekk, ñee di làq toog bor ba. Avocat Sall ya di leen dàqi ak bor ba nga xam ne làq nañ ko waneew nu fa Mu ne le point ci naan man en tout cas conseil yu Sall ya fi mu ne nag daal dina ñuy saraax ci gém bi, tàmbalee wax ca bor ba ba maar day taali. L'enquête naan man offensive la de, te lii Sall moo ko teg ñaabar ñaabari jëm ca bor ba. Yéen kaayub des média bi naan maan bor boobee fi mu ne nag wax ca lu war la ci réew mi, ndax nag daal dinañ koy booleeg suñuy jafe-jafe moo ñaale daal. Sénégal fi mu ne mi ngi metti ba maar day taali. War na noo tàmbalee laaj nag fi mu ne diggante bor bi ak taxe yooyee nga xam ne jox nañ nu ko, lan moo leen boole, ndax nag améliorer condition de vie bu askan wi ñu dund thank you nekk ci donkaasi gi goo xam ni maar day taali. Lii gouvernement gi ci la war a xëy di ca gontu. Waxtu woowu ñàkk gaa ngi daal di wullee ñaay, yokku ay banxaasam, firi ay laafam, sampu daal ci digg réewum Sénégal ne dootul demati. Ay góorgóorlu yoo xam ne fi mu ne ñoom ak seenu njaboot lekk gi moom tëna leen, ba tax na boo moytul benn wala ñaar ci repas la ñuy jël ci réew mi léegi. Ci temps yéen kaay bi naan maan fii la réew mi tollu. L'Observateur naan maan booba diggante Sénégal ak FMI mani la ña ngi cey xaar ab dil bu yees boo xam ne dina ubbiwaat gaf ak FMI jëm ci réew mi. Les Échos yéen kaay naan maan booba dee ca kasob Rëbës ba 20 fan ci weeru octobre ak tey am nag note boo xam ne directeur ba génnee na ko de, xam leen ni lan koy wax ci visite ya di ca ñaxtu dafa bari ba maar day taali. Léegi numéro d'ordre la ñuy daal di jébbal képp koo xam ne ak visiteur nga. Heure boo joxe sa permis ñu jébbal la numéro ba, boo teewul deesu la jox boobu le numéro. Soo ratee sa numéro boobee beneen yoon rek yow doo dugg. Visite ya tollu woon ci 900, fi mu ne mi ngi tollu diggante 300 ak 400 gannaaw note de service ba. Box bab naan maan booba baykat ya ñoo nekk ci njàqare goo xam ni maar day taali. Basiru Ba bu mouvement Aar Sunu Moomeel ma nga naan bon impayé fi mu toll nii moo jaaxal baykat yi. Ma nga naan lancé nañ ab pétition ngir naqarlu bu baax a baax point de collecte yi nga xam ni fas nañ ko yéene taxawal. Dogal bi nga xam ne ministère de l'Agriculture jël na ko ngir jébbal nu taraar yi, loolee la ñu nanguwul te mag nuy delloo ginnaaw it ba maar day taali. Ña nga sàkku ñoom baykat yi ñu ubbi frontières yi, dañoo bëgg nag jaay seenu production ña nga xam ne ñoo ko bëgg, waaye jaaye ko xel mu dal ak nañ ko bëggee ñoom it la nga xam ni moom la ñu bay. E baax na ren jii de, donte yenn ci ay zone nag am nay jafe-jafe, waaye ma nga naan mani la tenkiw daal lan dégg fi mu ne. Tribune yéen kaay booba naan man Touba ca kanam lëkkaloo nag Sénégindia fas yéene investir ci mbay mi, waaye itam investir ci càmm gi, xeex gi ñuy xeex wàllu chômage, waaye itam inondation yi nga xam ne tongal na askan wa nekkee ca Touba ak la ko wër. Lii tax nag ñu bëgg a wuta ndaw yi xëy, waaye soobuwaat bu baax a baax ci mbay mi. Lii nag ña ngi ca àndal Baara Gay social fas yéene ñoddantiwaat mbay bi ba maar day taali ca Touba daal. L'enquête naan man boobu FDR fas nañ yéene génn ci xàllu Ndakaaru yi 31 octobre. Tribune yéene kaay naan man professeur Awa Marie Coll Seck ma ngay jàngal daal docteur Ibrahima Sy nees nag taxawee ci malade, rawatina waxtu wi nga xam ne fièvre de la vallée du Rift mi ngi ni combax ndal ci réew mi di def ay dégâts yoo xam ne mitti na te riposte ba daanaka jéggi na dayoo daal. Laas yéene kaay naan man tension 280 ci ay cas am nañ ci réew mi, 25 ci ay bakkan yu rot am ca, 226 ci ñu wér am ca. Source a naan maan ñi faatu ci feebar bi mi ngi yokku ci réew mi te ñoo yuuxu wàllu balaa muy wees. En tout cas diggante àllarba ak alxamis ñaari nit yokku nañ ci limuk ñi faatu ci feebar bi. Attention, Libération yéeni kaay naan maan bilan bi fi mu ne mi ngi ci 25 ci bakkan yu rot, ñetti décès yu yees am diggante 21 fan jàpp 22 fan ci weeru octobre. Yéeni kaay bi naan maan 226 bu ñu wéree dëgg la, 61 ci ay cas yu yees yoo xam ne ci diggante bi détecté waat nañ leen ci réew mi. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.